Abonné leen fii ci Salam TV. Mbokk yi, su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor, da ngeen di abonné fii ci Salam TV. Soo bañee dara raw la ci Salam TV, abonné.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, chers internautes, fu waay mën a nekk di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen baalu àq ci tamxarit bi ñu jógee, di ñaan Yàlla suñu Boroom lépp luñ ci ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Tey mbokk yi, ñu ngi fii ci Champion. Gis ngeen ñu, topp ngeen ñu tey toute la journée, di leen jaajëfal yëpp. Gis nañ seen commentaire yi, gis nañ vraiment ni ngeen ñu toppee tey toute la journée ci bés bu mag, bésu Ndiaye Production. Fallou Ndiaye amoon bés bu am solo tey diggante Bébé Ama bu Yaraax, moom lañ jàkkaarloo ni ak Siteu bu Anti. Mu nekkoon nag combat boo xamante ne amateur ñu ngi ko doon xaar. Waxoon naa ko tey ci suba ne amateur yi dinañ bég tey ndax ñaari ndaanaan la ñu boole. Tey nag Ama doon bëre juróom-ñeenteeli kombaam, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala nag mu jële ci défaite. Mu nekk loo xamante ne nag tey dañu jàkkaarloo ak moom rek en tant que sportif, ndax xam nañ ne sportif du ñàkk, déedéet, surtout du ñàkk, ndax tout le temps day gën a viser leneen la nga xamante ne muy gën a kawe la nga xamante ne la ko Yàlla may. Bébé Ama, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi nga nuyu say supporters ak ñi lay seetaan.
Salam TV, maa ngi lay delloo ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, nuyu sama père Vieux Seck, sama mère bi, mère Maada Tafatou, Ahmed Soulay, Alsaan ak Gora, staffu Ama bépp, bëgg waa Yaraax, bëgg waa Bawol, di la nuyu, di la ziar.
Bébé Ama, tey nan nga dundee sa première défaite?
Salaam tuuti na ma ne billaahi. Wër na Serigne Touba. Dafa sori si man isaan tuni ba léegi mënu ma gëm ne mu daanu sax. War na Yàlla, mënu ma koo gëm. Waaye dañuy sant Yàlla rek. Suñu borom lu mu nam si jàmm bi rek, moom la def si jàmm. Amaan na njëkkew ñu ko fi, mujjee ñu ko fi. Waaw, sant Yàlla bu wér rek.
Tey bi nga duggee stade, lan nga yëg? Bi nga duggee stade war a bëre grand combat, lan nga yëg en tant que mbër?
Waaw, di bëgge waa Yaraax, di kontaan si waa Yaraax. Taxaw yi gis naa lépp. Waaw, maanaam tey may jën sama xol sedd na. Diggante Yaraax ak Bawol kenn desut. Di sonn si man rek ak kuy jàpp si man rek, amaan na wane nga tey sa cofeel si man. Ànd ak ñoom yu gunge ma ba dem stade, ànd samay mbokk, ànd ak ñëpp. Sonn si Ama rek, ñu def ñu war a def, suñu borom xañ ñu rek, loolu la rek.
Ñu gis tey ci suba waajtaay bi, gis nañ mbokk yëpp teew. Ñu dénk leen seen micro, ñu jógee Bawol comme ni nga ko waxee. Nga jékki-jékki nga génn, bi nga génn sa première génn tey, nga lan nga xam, lan nga xalaatoon, lan nga yëgoon sa yaram ne tey bés la?
Nga man wallaay ma demoon si maara fukki maara ñe na ngay daan, man dama gëm ma loola wala ma gëm. Man sama bopp man maa gëm daan. Gëw ma daanu. Amaana suñu borom na moo ma teg defet tey. Dama koy nangu. Suñu borom ku mu bëgg rek lay teg nattu. Ku bañ a daanu doo bëre. Comme ni ko gars yi di waxee. Su ma yéenee ba noo am confiance comme ni nga ko amee yeneen confiance, wallaay combat yi mu mës a am yëpp bii la ëpp confiance. Parce que maam Seera Fall. Bii ku ma waxoon damay daanu, wallaahi man la xool. Du ma ko gëm. Parce que suñu Fall. Mosuma koo gëm.
Loolu fan foo ko tegoon? Ci li nga liggéey la wala ci entourage bi, lan foo ko tegoon?
Loolu moo dara, entraînement, liggéey. Coono yi ma daj ci combat bi. Ay coono yi métti. Wallaahi. Man see gos jàmbaar di ko xam nga di ko félicité moom, amaan na coono yi mu daj ci man. Wallaahi wos amu fayam. Amaan na ñun lu ñu wax rek, ñun duñ daanu du ñànki. Damaa toogoon démb ne bu ma daanee victoire bi, drapeau wës laa koy may. Ay suñu borom wallaahi ñu laa ko koy góor a. Coono yi mu daj, ay maaraam jox ma ko. Sarax am problème mu sarax mu génn xaalis jox ma. Ku la ko mënal rek, amaana bu ko neexoon mu ne non. Sama rax la day bëri rek. Du ma def si moom yenn. Saal moro André Dakar. Suñu doon sayale box. Xam nga coono yoo xamante ni amaana mooy loolu. Bëggee 100% Yaraax bu baax a baax a baax a baax. Di leen delloo leen ziar, gis naa taxaw, kontaan naa bu baax a
Gis naa ñoom ñëpp génn nañ tey ñëw, ah ñoom Caatu Yaraax, ah ñëpp génn nañ tey.
Waaw, di bëgg waale Caatu Yaraax, Moussa Ndoye Loso, moom Moussa Ndoye ñaam combat, Yàlla na Yàlla may ndam. Seydou Guy amaana mooy loolu, ay grand yu baax lañ. Nañ taxaw, gis nañ lépp, waaw.
Ñëw rek ci biir combat bi, Ndax yow sa adversaire daa nga doon xool ay vidéo am balaa sax ñuy dugg ci combat bi, daa nga ko doon xool, di ko xool, di xool lan la mëne ak yow par rapport yow li ngay bëri?
Waaw, leer naa ko nag. Ma doxee gauche, dox droite. Premier coup bu ma njëkk a dóor da koo dal. Ma dóor deuxième coup mu dal. Si yaa réponse moom it daw dóor. Moo doon njëkkante moom bëri suuf. Bu xoolee maa ko njëkk a jàpp sax, avant muy jàpp roof naa fàq ko bu ko caxabal. Mu rëcc tànkam, ma mu fàq ma caxabal ma teggi. Ñu njëkkante ma, dañoo njëkkante bëri suuf. Mu tegal ma siis ma rëcc, mu tegalaat siis ma rëcc. May dernière action bi may tegal siis bi, action bi di am. Damaa jël sama loxo bu suuxal ko. Damaa xam ne dañ ma tegal siis. Loolu dama la bëri man. Boo añ ñaaw bu ko zongale mboot mu bañ.
Mu mel ni yow li la daane da ngay bëri loolu. Action bi ñu la daane yow daa mel ni da ngay bëri loolu yow.
Mooy bëri loolu. Xanaa dégg ma la bi ñuy ànd dem suuf. Wallaahi dama jàpp ne moo daanu na moo ko jóg, xanaa nu ma jógee sax. Damaa jóg léegi sama loxo. Jàpp ma ne sama tànk bi egg na, dama jàpp ne ma oom bi laa samp rek wañ ko mu jàll. Loolu laa jàpp. Fekkoon ne dama bàyyi xel ne samp ma sama oom bi. Ma jàppee pour loxo bi ne ci kaw. Dama bàyyi ngem damay poussé wàcc ko rek. Muy tëdd. Ma am dese dara.
Da nga ko yokk.
Dama koy yokk. Waaye nag suñu borom moom bu si ñàkk ñëwee moom. Loo mën a def moom. Alaa kulli aali ak loo mën a def koo mën a yaakaar. Ñàkk rek.
Ñu gis na ci entraînement yi liggéey nga ci lu doy waar ci salle yi, ñu gis ne dañu liggéey, maa ngi wax sa coach bi sax ne ko mais est-ce que Ama nekkul dafa liggéey weñ lu bëri ci combat bi, ndax loolu feeñul ci làmb ji?
Non, salle bi parce que avant na combat bi li ma entraîné contact ak boxe sax. Ak diini. Ma dem salle. Parce que salle parce que ay 10 jours, ay 15 jours, 15 jours yi matul sax. Salle boxe bi laa gën a favori sax. Moom problème xeex moom. Ma demee salle boxe bi mënoo contact foofu. Lu salle bu taxee gàll jël contact bi jàpp salle combat MMA. Ma xam ne moom bërikat la. Bërikat moom boo diisee rek. Ba yëkkatee da ngay am problème. Wallaay.
Léegi mu nekk ndeysaan sa première défaite ci làmb, tey fan nga jëm? Ndax boo jotoon avance balaa saison bi jeex di nga takkaat jóg? Promoteur yaa ngi lay dégg, xam naa ne gars yi gis nañ mbooloo bi.
Waaw, ñu ay xale lañ, ay ndaw lañ. Ñu leen lu làmb. Dañu ànd suñu mbokk, ànd ñu war a àndal rek. Defarwaat. Xam ne ay ndaw lañ. Xam nga. Waaye déwén mooy bàyyi lu defarwaat bu jekk. Nekkaat fi rek. Jàpp ne fi ñu nekkoon diggéen ñu fa ba léegi.
Popularité bi Ama, est-ce que nekkul mbooloo bi aussi am na fu mu la yóbbu?
Loolu dara. Loolu dara. Amaana boo xool ni ma bëree da nga xam ne bëree mu bëree mbooloo. Maa ñëw bëree moom. Li ma ko waxoon dama dafa jàpp ne man dama koy daw. Mu ñëw ne ko damay dëggal sama bopp, damay bëre. Yàlla loolu ma Yàlla na ko. Loo mën toll loo bëgg loo bëgg dama koy def. Maanaam maa xam lu koy fekk nag lu mën a xew. Waaye suñu borom tey nii la ko diggee. Mu si dara. Ku mënoon na ñëw ñaanal Ama ak ku mënoon na def lii, kenn daane ma, Yàlla moo ma daane. Parce que maam Seera Fall, kenn daane ma, loolu lu gaay def ko seen bopp. Yàlla suñu borom moo ma daane. Ñu amaana li gaay def seen bopp yooyu noonu. Doomu aadama lu mu nam si Yàlla ànd du am. Yàlla ma si ànd moom. Wala loolu rek dara.
Ñu gis ci biir mbooloo bi, bi ngay waaj a génn, mbooloo bi bëri na, gis nañ sax street bi jóg na, jooy nga, mbooloo bi bëri na sa kanam. Loolu lan la defoon ci yow jamono yooyu, lan nga yëg?
Waaw, li may wax booy rek. Dinaa la mbooloo yi ma topp nii amaana surtout rek seen taalibe laay nekk. Booy moom Yàlla am boole ak ñoom.
Ndeysaan.
Comme doomu ak taalibe, samay mag ak rak, ñu samay mag lañ, ñu samay rak lañ, ñu samay xarit lañ. Ñu may topp ñëpp amaana jàmm nañ cër. Maanaam juróom jox la cër bi nga moom, nga delloo moom cër bi nga moom. War a nekk si war a nekk, xam ne boo nekkee sportif maanaam nag boo daanee da ngay dégg. Boo daanoo di ngay gën a dégg, mënoo si dara, mënoo ko bañ. Boo ko bañee nga bañ a dugg. Lu mën a ñëw dañ koy affronter nekk moom man moom chaque jour. Ginnaaw suba ak jàmm tax sama daal nekkaat si li ma war a nekk. Nekkaat samay entraînement. Waaye la sama bopp.
Tey ñan ngay tàggatoo, ñan ngay gërëm, ñu bàyyi la nga lancer message ak li nga xam ne war nga ko wax.
Waa école bi ñu jaay bi ñun ñëpp dañu ziar di kontaan si ñoom. Ñoo taxawee gis nañ ko, gis nañ lépp, maanaam coono bi Préparation bi muy suñu père coach yi, ñeen père bi Seck waa Yaraax, xam nga, si 100% Yaraax bi yëpp, xam nga, ñu nuyu bu baax a baax a baax. Jël ñëw bu dëkk ci jàmbaar, toog nañu dajeeg man si combat bi, wallaay ba mu fay ko ak quoi. Kenn taxul ma jooy, moo tax ma jooy, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Ndeysaan. Boos.
Nga amaana suñu borom nee na li nga gën a bëgg rek lay jël si yow. Tey laa koy soog a xam.
Ndeysaan.
Ko bàyyi fu ma ko defoon, wallaahi def ko. Combat bi ma si financé, ku ma ko wax ne loolu mu nekk, barke Sëriñ Tuubaa. Dama def loo xamante ni laay wër ba barki dem ñu ci wax ma non, amaana loolu loo ci mën def rek ñu am ndam rek, waaye suñu borom nag ñu ko bëggee woon. Ma laaj ko mu ne sama dërëm. Wala ko gars yi gën a xam. Am combat. Ko ñaanal combat bu mag. Topp ci ginnaaw. Dañoo ji loo xamante ni ñun école de Medina Ndiaye, ñun xale yi fa nekk yëpp. Wallaahi 100% Yaraax bu Yaraax gépp. Lu ñu am instant bi ak coow lu ñu am Weuz Diambar la. Caatu Yaraax bu génne si gala bi ak li mu génne. Man sama bëri naa trois combats. Ñaari victoire ak bi mu demee. Maanaam lu mu mën di xew moom la. Moo ñu may fit. Taal mu doon bàyyi, taal mu doon dem dindi, jógee dindi ngoon, suba ñu dem saal. Fekkoon ne may ñu kanam ko ba yaatal ñu noonu, ba surtout ñun jàmm yooyu, ku mu wóoroo ñu. Xam nga rek, jël xaalisam, bëgg ñu kontaan, jënd dara, xam nga, dem, xam nga, kafre, dafa neex quoi. Soulagé, waaye nag amaana mooy loolu. Yàlla mu yor fa, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Wallaahi. Li ma gën a tuuti sànq mooy jooy mu jooy, amaana mooy loolu. Barke Alxuraan.
Ndeysaan.
Xam nga xolam fees na. Waaye nag su borom kenn du xëccoo moom. Mënuñu si dara, mënuñoo xëccoo moom, xëccoo, xëccoo, xëccoo ba yóbbu victoire. Kii la ko sédd. Ñu koy ñaan victoire jig ko rek. Billaay.
Kon Ama, ñu ngi lay jaajëfal rek, di la ñaanal suñu borom ubbiwaat yeneen buntu xéwal. Yow ndaanaan nga, xam nañ la.
Waaye non, profité fii.
Waaw.
Amaan na sax combat. Salam TV boo xoolee sax combat. Commencement combat bi, xam nga, amaan na yàgg nga fi ñëw fi si kër leer, du gan si yow. Amaan na mooy loolu. Teere fii, lu nekk nga fekk ma fa. Maanaam loolu neexoon na noonu, joxuma dara. Boo neexoon na noonu, noonu, temps ba nangam ak nangam. Waaye nag Yàlla mu yor fa, Yàlla fay leen. Yokk ci ba mu nekk ay télé. Comme ni ko gars yi di defee. Xam nga, di nuyu sama père bi Seck. Di ziar bu baax. Ah, paa bu baax la. Maanaam mooy loolu. Nekk ñu nekk ak moom rek ñu ko benn yoon. Amaana surtout bët ñu xool su ne bi ñu xool. Parce que maam Cheikh Fall, amaana bu xool li ñu xool su ne ñu xool même maasa moom. Mention spéciale laa koy wax. Ñaar taxaw ñu taxaw, maa dem ma signé wax ko. Mais gis liggéey mère bi. Ba léegi sama yaay bi ma ñëwee rek ma laaj ma waaw, mère bi nangam ak nangam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ko yaay man jooy ma yaay de. Dama ne jooy ma yaay. Naa koo xamante ni may jàpp ne sama yaay bi lépp boole. Laa ko jàpp. Loolu dafa neex quoi. Kon nañ ñu xatal si kër gi, amaana moom. Ay jàmm lañ fi am. Dañ ñaanal jàmm waa kër gi rek ñëpp. Dañ ñaanal gudd fan ak wér ak xéwal ju bari. Sawaat ak lu ñu séen suñu Yàlla bu yaakaar tas. Ñaan mbokk ñu ñëpp. Ñu ñëpp ñu Yàlla sama doom lay amee njool. Mbaa sonn trop, amaana bu ko sonn suba ak ngoon. Fu la ñu fay dem, xam nga. Wallaahi. Ñëpp bi ñuy waaye rax gépp. Bàyyiwul fenn. Moom so ñëpp sonn si combat bi si jàpp. Amee Dramé amul fayam. Ñu si coono bu ne. Bu ne dañ ñax ngir ñu am ndam. Parce que borom bu ne dee mu si dara. Góorgóorluwaat rek. Takkaat suñuy dàll. Olof Njaay ne bu dox jeexul yoon du jeex.
Bu yoon jeexul waaxu jeex.
Waaw, kon ku ci nekk rek. Yàlla baax na.
Gan takkaat dal yi rek, gan nekkaat ci waar wi.
Waaw.
Wala dañuy bàyyi paa bi rek, incha Allah. Paa bi na ñëw, na kenn ki may paa bi mu toog. Voilà, na may paa bi mu toog. Paa bi. Père Vieux, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Nga toog ak sa wetu doom, ñu bàyyi la nga nuyoo nag ñi seetaan Salam TV ak mbokk Yaraax yëpp.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm waa Yaraax, di leen baalu àq, di leen gërëm, parce que Yaraax ñun amuñu seen fay, Yàlla leen mën a fay, Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin.
Yokk sutura bi fi Yàlla def ci Yaraax, Barkeel la tamit dëkk bi. Yokk barkeel bi parce que dëkk bi barkeel. Loolu daal laay commencé. Ama mere wu ma ko ci defee bi. Da daan gagné ñëw ma ne ko daan nga mais kontaan ma si. Parce que tegoo ko si yoon.
Te fekk dafa daan.
Day daan. Ñëw ma ne ko kontaan ma. Tuune nga xamoo dara.
Ndeysaan.
Kontaan wu parce que lépp lu ma am sama àddina ci sport laa ko amee. Connaissance bi, xam bi, lépp ci sport laa ko amee. Nit mënu ma nax ci sport. Mais Ama du ma ko mere ci defet bi. Dama ko ci encouragé. Parce que def na li mu war a def. Bésu ñàkk nag moom. Bésu ñàkk la. Yàlla bu la waree ñàkk loo tey dangay ñàkk. Allah kulli alim, kenn mënu ci lenn, kenn mënu ci dara. Bëree na nag. Après dañ defaat ay quelques rectifications. Te noonu la te boo waree ñàkk, cuune ngay nekk. Parce que bëgg na ko. Joxe na cër. Li sport laa ñu koy def. Parce que entraînement lañ ko sant. Mi ngi entraîné normal. Suba ngoon. Donc bu ñàkkee waree ñàkk, day ñàkk. Te man du ma ànd ak nit boo xam ne que ni da nga ne dama bëgg lee par gis def ñàkk jom. Dañuy tàggoo mu togg bu tàggoo bu gaaw a gaaw gaaw. Premier combat ba dernier combat tey jii ñoo ko ànd.
Yéen ko ànd.
Muy moom, muy Wës Jàmbaar. Wës Jàmbaar premier combat ba dernier combat. Ñetti combat la ñu ànd. Te boobu tamit li ñuy wax ci succès rek moo ci nekkoon. Succès bi bari na, mu yaakaar ne que ni ci asamaan si mën na ko téye wala yooyu. Commencé indi yenn kii. Ma arrêté. Mais moom it sama doom la. Seydou sama doom la moom. Parce que kenn boolewul, Yàllaa ñu boole. Ñu dox ko tase. Ñëw ne ma: "Papa, dama bëgg nekk man du ma mbër." Ne ma mais nee nañ ma bu ma la ànd ak yow naa nekk mbër. Waaye mais ku la ko dalee la parce que man du ma mbër. Ne ma ne ko ah, soo ko lendemain ma gis ko ñu waxaat proposé waat ma loolu ñu àndaat. Ah, sportif daal lii la man, sport laa la mën a wax. Sportif lii lay def, lii lay def, lii lay def, lii lay def. Mu ne ma loo ma teg ma nangu. Ñu teg ko fii Ama toll woon na ci neuvième combat am la daal. Donc nag
Micro bi dana ñu daf fay.
Sàllik na ko noonu, moom sama doom la moom it. Fii ci kër gi amuñu fu frontière. Fii la bokk, moom doom yi yëpp ñoo nekk. Am na benn jour ma toog ne ko: "Waa Aba, fan nga dëkk ci kër gi? Fuy sa néeg?" Xaw ma fu mu nekk. Ama tey bu fanaanee néegu Souley, suba mu fanaan néeg pa ale, ginnaaw suba mu fanaan fii, ginnaaw suba mu fanaan beneen néeg. Waaw, wan ma yar tamit. Parce que man xëy na mën naa nekk ak nit, mais ku naq di nekkal laa tamit. Parce que dama lay contrôler à chaque moment: bul def lii, defee nii, demal fii, bul dem fii. Day génn ñëw, ma ne ko la nga dox démb bu dégg te gis naa la nga dem fii, dem fii, dem fii. Nit la, day am soxla, am ay xarit, am ay àndandoo, am ay kii. Mais nag doomu jàmbur la, ay mbokkam nekk fii, gën ma capable, ëpp ma lépp, bépp xam-xam ñoo ma ko ëppale, bépp man-man ñoo ma ko ëppale. Mu bàyyi leen ñëw nekk ak man. Donc dinaa jéem ci kàttanu Yàlla, sama kemtalaay kàttan, lu ma si man ci jàppale ko dinaa ko jéem. Lu ma si manul tamit ma laajte ji ko, ku ko xam wan ma ko, ma ñëw defal ko ko, incha Allah rabi.
Ok, tey boo amoon rek ay conseils yi nga koy jox rek, lan nga koy conseillé?
Lu ma koy conseillé, lii mu page ba xam ne que ni jàll na. Takkaat ay dàllam, dugaat si din yi, dugaat si géej gi. Kese laa koy wax. Loolu kese laa koy wax, mu xam ne que ni kuy bëri di nga daanu. Jàmbaar la trop, góor na trop. Aw ma merewu ma ko ci daal si defet bi, parce que def na li mu war a def, li si def Yàlla la. Loolu laa koy kii.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di baalu tamit waa Yaraax, di leen jéggalu. Yëngal nañu dëkk bi, ñi war a nelaw nelawuñu, ñi war a tëdd tëdduñu wala kii nag. Di leen sant Yaraax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dolli sutura bi si biir Yaraax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.